Gambia, salaamaaleykum, di leen nuyu ku nekk si turam ak santam. Ñu ngi jamono ji fi nga xam ne nag mooy Edward Francis Small Teaching Hospital. Ñu bari bari nag gën ko xamee si Royal Victoria Hospital. Kon nag Gambia, nii rek lañ koy defee all the time. Dama koy wax rek, juddu si réew mi, dëkk si réew mi, war a defar réew mi, loolu nekk na loo xam ne doomi góor bu nekk war na koo ñaan Yàlla ku mun koo def. Jamono ji nag gis nañ ne suñu dëkk ñu bari bari dañuy toog di wax si li nga xam ne mooy suñu lapitaan yi, di wax si li nga xam ne mooy suñu public place yi, maanaam health sector bi. Ñu bari bari ñu ngi wax ne baaxut, rawatina nag suma ay maas. Waaye tey dañ ñëw def si présentation bi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy groupe bi jógee Birmingham tudda Sotti si Def Si. Ñoom nag ñoo ñëw ne duñ ko bàyyee li nga xam ne mooy nguuri Gambia, am seen ab tuut ñëw indil ko si dëkk bi ne dañoo def présentation. Mu nekk loo xam ne lu rafet la. Ñu ñëw nag ànd see gaay yi ñëw def présentation bi. Bu boobaa nag dinaa def nii rek daagu xool naka la gaay yi di defee li nga xam ne mooy présentation bi ak yan bagage la gaay yi indi. Noonu lañ koy defee.
Hello, good morning. On behalf of the Hospital Management Board, we welcome you. And today we have a presentation which we are donated by Sotti Si Def Si, on the leadership of Miss Aji Fatou Ndow, who is within on the high table here. We have our Deputy Chief Medical Director, who is here representing on behalf of the management and the Hospital Management Board, and Director of Finance, Director of Administration and HR, and Chief Matron, and Mrs. Aji Fatou Ndow. Before we start the ceremony, we can make our individual prayers before the Acting Chief Medical Director will give a welcoming remark. They did a presentation last year, a donation to the hospital pediatric department, and then they've brought so many materials. And this year also, they are here to make another presentation of what they have for the hospital. They are doing their quota in national development. As we usually say, the hospital cannot do it alone, or the ministry or the government cannot do it alone. All individuals are here to do their quotas, and Sotti Si Def Si are here today to do their quota. And without wasting much time, I will give the Deputy Chief Medical Director to make a welcoming remark.
Morning, everyone. Mrs. Fatou Ndow, representing the Sotti Si Def Si group, Director of HR Admin, Mr. Ndong, and Chief Matron, and all the staff and members of the group represented here. I welcome you all to Edward Francis Small Teaching Hospital. It is always a pleasure for us to gather like this when there's a donation, because we want people to know that things are improving in the hospital. People are playing their quota, people are all contributing to improve the health delivery system in this country. And I'm happy to say that this group, although I don't know much about the group, but I've heard that this is not the first donation they are making to the hospital. And this donation includes things like chairs, as you can see there, chairs, bedside lockers, trolleys, laundry bins, dustbins, and spin wheels. These are things that are needed in the hospital for patient management and for keeping the hospital clean. Because I'm sure all of you would want to have a clean environment when you come to this hospital. So that is what we also want. And the management is really looking into ways of improving the outlook of the hospital and the delivery of the hospital. So I think we want to thank this group, and we hope that they will continue, go around the hospital, look and see areas in which they can help. And I would also encourage other groups to emulate this gesture. Come around if you want to contribute something to the hospital, come around, see the management members, and then we can tell you where you can contribute. Because this is our hospital, it's not my hospital, it's not the hospital for the management, it's for every one of us, each and every Gambian here. So we should all play our part in developing this institution. So I think I'll stop here and hand over back to the MC
Okay, next on the agenda is we'll give Mrs. Aji Fatou Ndow the floor to speak on behalf of the organization, intend to do in the future and what they have for the hospital as well.
Assalamu alaikum. Bismillahi Rahmani Rahim. The organization was set up on the 17th, 1917, for when people were saying about Gambia has decided. That was the day we met together, and then from there we said we're gonna form a committee. So when we formed the committee, that's the time we started donating. First, we were sponsoring a lady who was having post-antenatal depression. But by then, it was really easy for you to have a prescription over there. But now everything is changed. So when that changed, we have to refer her to Senegal. So she was having the treatment there. From there, then we continue supporting Yaram Bamba. We bought some rice, oil, sugar, and so many things there. Then when we had the advertisement about the mortuary, that one too, we give our contribution to the lady who was asking for the donation. From there, then last year, we contribute some baby things, toys, and so on with the children's unit. But first of all, I have to thank Sainabou Nyang. She is doing a very great job. She is working with the Children's Hospital in Birmingham. And with her help, that's why we are able to get this. Without her, we wouldn't be able to get it. And she is very, very helpful. So I will say thank you to Nabu. And then thanks to the other members of the group. At the beginning, we were 17, but now we are 21. So we just want to maintain that figure. We don't want to go beyond. We contribute every week, every month, 125. The 25, we put it in our account. The hundreds, we share it every month, two people. Like, we gave them 2,500 for the two, and then they will share it at least to develop or to see what they can do with it. We're helping. That's why we put the name Sotti Si, Def Si. What you put in, that's what you're gonna have. So from there, now, we want to register the group, but we're having some difficulties, like they are saying that people are taking the stuffs from UK, but they are not giving it to the right place. So what they want is a representation, and then from there, they will see, because you can have a document, but the presentation, nobody can forge it or nobody can arrange it. So this is why we want the presentation done here. From there, we want to help. We are women, and most of us have been in the medical field. So we are really there, and we will do our level best to help the Gambia. Thank you.
Much, Mrs. Aji Fatou Ndow, who have said about the emergence of their organization, which started in 2017, when the new government came into power. As they said, as he said, rightly said, Gambia has decided. That has prompted them to form this organization. And like, we would like other Gambians also to emulate what they are doing, because we can all contribute in national development in different areas. And it's not like giving medication only or giving Equipments to the hospital. There are other things whereby we can able to contribute our quota. As there, as you can see, the bins and others, trolleys and all these things, they will help in different ways. Now, without wasting much time, we can do a presentation of the materials with the Chief Medical Director and Miss Aji Fatou Ndow. Okay, these are the bins. We have two sizes. We have a small one and a big one. And we have cupboards for side beds, and then a laundry bins as well, chairs, and spin trolleys, right? Medicine trolleys, yeah.
Last year we supported the Solihull and Birmingham Mental Hospital by giving them cash of 380 pounds for them to transport some utensils to the mental health in Gambia.
Okay, thank you very much for that generosity. Like last year, they've contributed to the Tanka Tanka Psychiatric Hospital, which is part of the Edward Francis Small Teaching Hospital, which is at Salaji. And then they've contributed some huge amount of pound sterlings in order to boost the health service delivery of that area. Now I can call Mrs. Hadi Lemon, the Deputy Chief Matron, to come and give the vote of thanks.
Everybody. Good morning, Mrs. Fatou. Good morning, High Table. Good morning, colleagues. On behalf of the Hospital Management Board, the staff of the hospital, the patients, and the general public at large, we say thank you, Mrs. Fatou Ndow, and your organization for giving us this gift. We are very happy that we are receiving these gifts today. The hospital is doing some renovation, and these chairs have come at the right time. It will help us equip those rooms and those departments that are undergoing the renovations. The dustbin also, they are very good and they are well covered. And anything, especially hospital waste, we all know what hospital waste contain. So they'll be well protected, the patients will be protected, and the orderlies who are also taking care of the waste will be well protected. Together with the bedside lockers, the patients will be very happy. They will have a place where they will put their belongings when they are in the hospital. When it comes to the trolleys, the ward trolleys, like I said, we have departments, we have wards that are coming in. They will be in good use. The doctors will need them to make their ward rounds, and we'll have patients also to put their drugs also when they are doing their ward rounds. So I'm thanking you once again. You have contributed a lot. That's a lot of money has been contributed, and you have put the money in the right place. And we will assure this group that all these equipment, materials that you have given to the hospital will be put in good use. And we will take care of them, we will maintenance them. Anytime you come, we will assure you that you will find them here in good working condition. So on behalf of the hospital and everybody, I say thank you very much.
Thank you very much, Sister Hadi. I think now we reach the end tail of the presentation. Like, we urge all Gambians to come and form part or partnership with the Edward Francis Small Teaching Hospital. As the minister usually said, he want this hospital to be like a five-star hotel. Like anyone who comes here, you enjoy the breeze, you enjoy the whole hospital. And then sotti si def si, as the Wolof said, yéen a ngi ci sotti, yéen a ngi ci def si. So with all these materials, we believe we are in the right course of making this hospital as a five-star hotel. I thank you all on behalf of the Hospital Management Board.
How are you? What's your name and what role are you at the hospital?
My name is Dr. Charles Roberts. I'm the Deputy Chief Medical Director of the Edward Francis Small Teaching Hospital.
All right, today we have seen a group of people coming to do a presentation. How do you feel receiving this equipment?
We're always happy when we see people contributing towards the development of this hospital. So we're happy to receive these gifts. We have dustbins. You know, the cleanliness, they said cleanliness is next to godliness. So it's good to keep the hospital clean.
And these are pedal bins, which are very important because you don't have to open the top of the bin with your hands. You just press on the pedal and it opens. Then you can dispose of the waste. So it's very important. And all the trolleys and the bedside lockers, very important for patient care. So we are very happy with the gifts. They are not much, but anything, I mean, we appreciate whatever contribution people make to this hospital.
What message do you have for Gambians that are in the diaspora? A lot of people have access to have done this, and today we have seen a group of women, you know, doing this. What message do you have for Gambian women, especially the ones that are in the diaspora, or even Gambian men, pertaining to caring for the Edward Francis Teaching Hospital or Royal Victoria Teaching Hospital?
Yes, I want people to understand that this is the only teaching hospital we have in the country and the only hospital that offers tertiary care in this country. So we have to all play our part in helping to develop the services of this hospital. So I'm going to call on all the Gambians in the diaspora, male or female, professionals or non-professionals, to come and see how they can contribute to developing this hospital. I mean, we believe that the Gambians also deserve very good facilities, very good health facilities. So we want to get this hospital to be a very good referral center so that people don't have to be going out to Senegal or to other countries for certain treatments. All of them should be able to be done here. And that is our aim.
Your final message, sir.
My final message is to everybody, every Gambian, to say that this hospital belongs to each and every one of us. So we should all play our part in trying to help develop this hospital.
Man maa ngi tudda Horeja Seen.
All right. Horeja Seen, yow lan ngay def fii si lopitaan bi?
Man maay chief matron, man maa responsible for all nurses in this hospital ak domestic services, mooy cleaners yi, ñawkat yi, fóotkat yi, toggakat yi, yëpp si suñ département lañ nekk.
Yan jafe-jafe ngeen dee jànkuwanteel fii si fi nga xam ne mooy lopitaan bi?
Jafe-jafe yi moom bari na torop. Waaw, ndig jafe-jafe yi moom am na yenn jafe-jafe yi ñu dee am yu jëmee ni even jumtuwaay yi pour fu ñoo saani mbalit yi. So mbalit yi gaa yi isi nii na ci saafara lu bëree bëree bëri. Ni waxuma ne amuñ jumtuwaay yi ñu dee saani bagaas yi, mbalit yi, waaye doyut, ndig lopitaan bi dafa rëy, te lopitaan bi mooy the only teaching hospital si dëkk bi. Gambia fii rek lañ am, fii rek lañ yaakaar, muy private muy public, suñ amee lu leen jaaxal yëpp si lopitaan bi lañ leen dee isi. So loolu am na yenn lifin yoo xam ne teexa teexa yoo xam ne dañ ko dee am. So bagaas yi gaa yi isi nii dina saafara lu bëri. Ci maa ngi si bagaas yi tam trolley yi, comme nurse yi ak docteur yi suñoo des seet seen ku feebar yi, yooyu lañ dee use. Te yooyu itam am na solo trop trop. Nañ ko jëfoo lu baax a baax a baax.
Jamono ji noo gisee ñi nga xam ne ñooy groupe bi jógee ba fi nga xam ne mooy Birmingham ñëw jàppale li nga xam ne mooy hospital bi?
Man de groupe bi de xanaa di leen gërëm di leen santa. Groupe bi kontaan naa trop pour ma associer suma bopp ak ñoom. Maa ngi fàttaliku daaw kenn si groupe members yi mu ngi tudda Fat Seen, doom baay laa ko dee ooyee. Moom tam Gambian la, nurse la, mu ngi doon liggéey si lopitaan bi, liggéey naa moom fii. Last year moo ma call di ma wax ne am nañ fa organisation boo xam ne dañ bëgg a isi ay bagages si lopitaan bi. So man maa toppatoo woon loolu noonu. Daaw bi ñu isi woon mooy yëre xale ak ay toys, ñu yóbbu ko si lopitaani xale yi. Ren tam mu def noonu, mu koolaat na ndaw si muy Aji Faatu Ndaw tam call ma ne ma ñu ngi am ay bagages pour lopitaan bi. So noonu lañ doon dégguwante gaa yi ba Yàlla def bagages yi egsi fii fi jaama. Kontaan nañ ci torop torop. Rëccu wuñ nag liñ xamanteeg association bi, te ñu ngi yaakaar ne dinañ gën a def lu ëpp lii. Comme niñ ko dee waxee rek, jigéen moom ñooy yaay, luñ xalaat fuñ mun a nekka dañ dee xalaat seen dëkka. So kontaan naa si association bi torop, seen gestu buñ def nii.
Pour dimbale ñu si bagage yi, te xam naa, yaakaar naa du em si lii, waaw.
Sa mujjee kaani kaddu si askan bi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, suma mujjee kaddu bi si askan bi mooy rek, maa ngi njëkk a gërëm association bi, maa ngi leen a ñaanal tam, yal na Yàlla may fan bu gudda, association bi gën a dem si kanam, te lopitaan bi tam dina nañ yaakaar pour continuer di liggéey ak ñoom. Askan bi tam maa ngi leen a ñaan suñ ñëwee fii nii ñu jàppale ñu ci liggéey bi. Liggéey bi yombut nag, waaye lopitaan ñu bëree fi dee ñëw. Comme ni ma ko waxee njëlbeen rek, Gambie yëpp fii mooy suñu yaakaar. So li may bantu si askan bi rek mooy su ñëwee si lopitaan bi ñu gisee ko ne ñun yëpp ñoo ko bokka, nga xam ne dina yóbbu lopitaan bi si kanam, ñun yëpp loolu lañ fi nekkal. Jërëjëf.
Nte too mu Aissatou Dampha le ti, a senior nursing officer, but then presently my destination is a clinical supervisor. N be miŋ fo la n baadiŋ Gambiyanolu ye, wo lem kontaanoo, kaatu moo ye miŋ donate a dooyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, a ye dundulaa le soto. I la donationoo la kummaayaa, a ka wo le yitandi. I be a je la ko feŋo ɲiŋ dooyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, a be nafaa soto la moolu ye ɲiŋ lopitaanoo kono jaŋ ne. So n kontaanta donationoo ɲiŋ na baake le. I ye a loŋ duniyaa daa wo daa ndiŋ koleyaa wo buka baŋ jee. Yoo, i be a je la feŋ wo feŋ ndiŋ naata, komi ŋa a fo nuŋ ɲaamiŋ doroŋ, a dooyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, a ye nafaa soto le, a ye dundulaa soto le. Niŋ n ko n be koleyaa kuwolu fo la jaŋ, a te baŋ na. Kaatu i be a je la ko ɲiŋ bagaasoolu miŋ naata foloo, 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 dustbinoo ɲiŋ, m bee ŋa dustbinoo la kummaayaa loŋ ne. I be a je la ko ntolu ka dustbinoolu meŋ use jaŋ, fo i ye i buloo taa i ye bitindaŋo bondi a la. Yoo, niŋ i be seneyaa le ɲiniŋ kaŋ, i be a je la ko wo manketa le. Bari ɲiŋ dustbinoo foloo foloo, a la kuwo kontaanoo warata nte bulu personally. Kaatu i be a je la le ko niŋ i lafita i ye feŋ fayi dustbinoo ɲiŋ kono, sako medical waste, niŋ i ye siŋo use, i be a je la le ko i buloo maŋ taa noo la. Aduŋ fo ka ate be bo kaŋ dustbinoo to i muru la patientoo to, ite fo infectionoo collect la pour ka a samba ka a dii patientoo la. So dustbinoo ɲiŋ na kummaayaa wo moo te wo estimate noo la. Yoo, niŋ i naata fanaŋ this bedside lockers, niŋ i dunta moolu la woodoolu kono, i be a tara la le jamaa jamaa, moolu ye i la feŋolu landi bankoolu to, moolu ye feŋolu landi laaraŋo le kaŋ. Aduŋ niŋ i be infectionoo le bayi kaŋ, a be koleyaa la pour i ye wo bayi, kaatu moolu niŋ bagaasoolu miŋ bota naŋ suwo kono, i niŋ noolu le ka bo naŋ suwo kono, i niŋ a ka naa ɲoo la. Bari lockersoolu niŋ wo be i bulu, i si i la bagaasoolu ke noo locker kono, itelu faŋo si tara comfortable noo i la laaraŋolu kaŋ ne. Yoo, miŋ taata fanaŋ medicine trolley ti, wolu fanaŋ the same thing. Kaatu i be a je la waatoo pour rounds faŋ ka koleyaa doctoroolu bulu le, aniŋ nurseolu miŋ ye a loŋ ko a lafi ka round ke patientoolu kunna. Kaatu maybe i bi taa patientoo to le, i bo jee i naata taabuloo to, i taa safeeroo la. Bari ɲiŋ rounds trolley be i bulu, i be loo la patient wo patient kunto le, i niŋ patientoo si kacaa noo le, i lafita miŋ safee la fanaŋ, i si a safee noo le. So ɲiŋ bagaasoolu, pour ka a fo m be ɲiŋ na kummaayaa fo la, niŋ ŋa a fo doroŋ a be ke la underestimation le ti. Fo ka a fo i ye doroŋ, m be i niŋ baara la, i ye a baraka baake. Kaatu bii Gambia mu ntelu bee la Gambia le ti. Directly or indirectly, moo muŋ be ɲiŋ Gambia kono jaŋ, wo moo muŋ bota Gambia kono jaŋ. Because niŋ i ye a je ko moo be Gambia kono jaŋ, i si tara noo Gambia jaŋ ne, i maŋ ke Gambia diŋo ti. Bari i be Gambia le kono. So i be a je la le ko ɲiŋ bagaasoolu la kummaayaa, moo te wo fo noo la. Kaatu bii, niŋ a tara itolu be banta, i ɲinata ko i bota jaŋ ne, i la moolu bi jaŋ ne, aduŋ i be suula la ɲiŋ bagaasoolu la le. So m be miŋ fo noo i ye doroŋ, i be kata kuwo miŋ ke kaŋ, i ye a continuer, anduŋ i si moolu fanaŋ soto minnu ye a loŋ ko i be itelu fanaŋ emulate la. Ko ɲinnu be a ke kaŋ bii, i lafita moo jamaa jamaa ka a ke. Kaatu bii niŋ i lafita a better society la pour n na moolu, fo moolu si better health soto. Aduŋ better health la sotoo be soto noo la ɲaadii le, a be soto la ntolu faŋo dammaa le bulu. Kaatu governmentsolu, m bee ŋa a loŋ ne, even in the developed world, a ka koleyaa le pour kuwo bee ye a sooneyandi, sako duŋ ko in the developing world. So niŋ moolu ye any contribution soto towards i maarii la bankoo kaŋ, kuu kummaayaariŋo loŋ. Woto ɲiŋ moolu ye dookuwo miŋ ke, moo mundiŋ te a fo noo la, i ye a ke i faŋolu le ye. I ye miŋ ke i la bankoo ye, i maŋ a ke moo ye, i ye a ke i faŋo le ye. Wo leŋ komi n kontaanta i la kuwo la. M be duwaa la fo i la soto buloo fanaŋ si tambi ɲiŋ na, i si a je kuwolu si sooneyaa noo, i si feŋ jamaalu naati naŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le be tambi la ɲiŋ na, kaatu bagaasoolu meŋ moolu ka suula a la, a buka baŋ. Yoo, again fanaŋ, m be appeal la moo doolu fanaŋ ye, melu be muru na komiŋ ko itolu. Moo muŋ ye feŋ wo feŋ soto a maŋ dooyaa, i ye feŋ wo feŋ naati naŋ hospitaloo ye, sako jaŋ miŋ ye a loŋ ko jaŋ neŋ the last referral center ti. Bankoo bee niŋ i korita daa wo daa niŋ, kabiriŋ private clinics lem baŋ, public facilities lem baŋ, i bee ka labaŋ naa la jaŋ ne. So moolu ye feŋ wo feŋ soto pour ka a ke jaŋ jayi, a maŋ ke tiɲaaroo ti. Woto m be moolu bee daani la, i fanaŋ si ɲiŋ moolu emulate, anduŋ i si a baraka, melu be a kaŋ, i si a baraka, ko biriŋ i ye a commencé ka kuwolu meŋ ke moolu ye, aduŋ fo a si ke ɲaatotaa kuwo ti.
Yaamu Ndaw Ñaŋ.
Yaamu Ndaw Ñaŋ.
Noo gisee tey li nga xam ne mooy groupe bu jóge ba Birmingham ñoo def li nga xam ne mooy donation bu rafet bi, loo see xam ak loo see wax?
Di sant Yàlla rek, di leen ñaanal. Xam ne présentation bi rafet na, seen taxawaay rafet na, parce que ñoom ñu nekk doomi Gambia, ñoom ñëpp ñu bokk a génn dem daje foofu, boole seen loxo yi mu nekk benn, ñu dajale loolu yëpp indi ko def ko fii pour jox ko lopitaani Gambia bi. Loolu sant Yàlla ba mu bari la. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal seen taxawaay bi, yal na ko Yàlla yàggal, ñu yàggal di dimbale lopitaan bi. Ñu ngi leen a ñaanal, moom Anti Fatou ak Nabu. Nabu moom su mag, man rakk laa si moom. Ñu ngi leen a ñaanal daal, yal na leen Yàlla jàppale ba ngeen gën a mun a def lu bari si lopitaan bi. Jërë ngeen jëf.
Looy wax Gambien si nga xam ne ñu ngi si bitim réew bi, si wàllum jàppale li nga xam ne mooy hospital bi, loo leen am ko wax?
Xanaa di leen ñaanal rek, ñu yàgga si liñ taxawee si lopitaan bi, Yàlla yàggal dimbale leen, ñu yàgga góorgóorlu di def si, parce que xam ne lopitaan bi Gambien ñoo ko moom, Gambia ko moom. So su Gambien génnee dajale indi si Gambia bi pour lopitaani Gambia bi, loolu sant Yàlla bu bari la. Ñu ngi leen a ñaan, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Barke.
Man maa ngi tudda Ñima Dabo. Dama gunge si suma yaay pour gaay ñëw présental seen groupe bi, gaay donation yi ñu def lopitaan yi ak yooyu. Maa ngi sant Yàlla nag bu baax, di si kontaan, parce que sag la. Nit ki amuloo dara lu dul sa réew. Buñ xeeb luñ am, lu ndaw loo leen am, yónnee si leen ko, dimbalee ko lopitaan bi. Parce que lopitaan bi soo leen dimbalee, dimbale ngeen leen indirectly, parce que sa yaay wala sa mbokka fu mu jaar daal, sa mbokka ñëw fi. So at least ñooñu noonu sa mbokka dinañ ko use indirectly. So maa ngi leen a gërëm, di leen santa, di leen ñaanal Yàlla tamit, Yàlla lafal leen cat si seen groupe bi, Yàlla musal leen si seytaane, musiba balaa, Yàlla iir leen, aar leen, laaxa leen fa yaaxa eegut. Groupe bi ñu toog ba groupe bi am i groupe am, ñu lii nii daal. Waaw, lépp luñ bugga daal ñoo ko xam, Yàlla defal leen ko. Kontaan naa trop, ba pare I'm very proud of them. Waaw, jërëjëf.
Gis nañ ñu bari ñu ngi si diaspora bi, waaye ñu bari dañuy joxe gannaaw li nga xam ne mooy Gambia. Groupe bi nga xam ne moo nekk groupe bi nga xam ne moo tax ñu ñëw fi, ne sotti si def si la. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Yow looy wax si Gambien si nga xam ne ñu ngi si diaspora bi te fàtte Gambia, waroon a def comme ñoom lu ñuy def, su ñoom lu ñuy def, keneen ak keneen def ko. Kon tey fooguma ne Edward Francis Small Teaching Hospital dina am benn jafe-jafe.
Waaw, man li ma leen a wax mooy balaa ñoo toog si social media yi di criticize hospital yi, di small lending hand buñ am nañ ko indi, understand nga? Suñ xamutee, amut yoon sax, amut lii nii, yow soo ko indee ba si hospital bi rek, you can deliver it ba pare it will be in good use. Waaw. So man li ma leen a wax mooy nekkut ne xëj na dañ neglect Gambia bi wala dañ faate, waaye xëj na dañ xamut naka la ñoo jàppalee Gambien lii nii bi. Waaye ni nga jàppalee gaay rek mooy lu ndaw loo am indi ko si hospital bi. Waaw, su nekkee benn box si yére la sax, bu ko xeeb, because am na ñi nga xam ne soxla nañ ko fi, wax dëgg neex Yàlla. Te ndimbal na sa fekk loxol borom. Ñun suñ boppa suñ dimbalewutee suñ boppa, outsiders yi duñ ñu mun a dimbalee nuñ ñu bugg a dimbalee. Waaw.
Loolu am na solo bu baax a baax. Lan mooy sa mujjeel kàddu?
Xanaa di kontaan rek, di leen gërëm, di leen santa, di leen ñaanal Yàlla ñëpp ñi nga xam ne tamit ñoo ngi bugg a def lii nii te mënuñ koo def, Yàlla won leen yoon bi nga xam ne dinañ ko def.
Maa ngi tudd Hadi Mu Ndaw Sonko.
All right, Hadi, looy def tey si li nga xam ne mooy présentation yi sotti si def si la?
Man xanaa gunge si suma yaay Aji Faat Ndaw, ku baax la, maa ngi ko gërëm di ko santa. Lu mu def nii, yal na ko ko Yàlla may mun ko lu baree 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 bare. Maa ngi ko gërëm di ko santa, maa ngi ko ñaanal, kontaan naa trop. Te Gambien su nekk outside, ñoom itamit war nañoo royee si ñoom, def lu mel nii nii. Suñ ko defee rek, kon Gambia bi du soona, ñun ñëpp dinañ si njëriñoo, parce que xamuloo ku feebar, xamuloo muy sa mbokka. Te ñun ñëpp ñu ngee ñaan Yàlla rek, luñ fi gis daal, doy na waar. Ñu ngee ñaan Yàlla rek, lu mun ni ñu nekk si biti, ñoom itamit nañ def lu ko raw.
Aha, Gambia nii rek la moo nekkee. Su ko defee nag, bi ngeen gisee présentation bi ñu def ko, gars yi defee ko si li nga xam ne nag mooy angale, dinañ ñëw wax ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy groupe bi, di nga xam ne nag ñoom ñooy Sotti si Def si, def ak ñoom waxtaan. Ku nekk xam na ne su ne présentation, ñeneen yi dañooy wax ne Gambia dafa métti affaire, ndax ñoom am nañ si jafe-jafe ku indi bagage yi, ndax amuñ si jafe-jafe. Xam naa ne Minister of Health mu ngi seetaan, suy seetaan na jàppale ñi nga xam ne ñooy Sotti si Def si. Su ko defee saay bu ñoo indi seen bagage duñ am ay charges yu bari, dinañ am seen container boppa mu yomba lool. Su ko defee gars yi mën a indi bagage yu bari bari. Ma nuyu wante soxna si, na nga def, noo tudd?
Sant Yàlla, Aji Faat Ndaw laa tudda.
Aji Faat Ndaw, yow foo jógee?
Birmingham laa jógee, waaye waa Serekunda laa ak Banjul.
Banjul.
Waaw.
Tey yéen waa Birmingham ngeen am seen groupe, naka la groupe bi tudda?
Groupe bi Sotti si Def si la. Ñu ngi ko form 2017. Ci biñ defee Gambia Has Decide ci lañ ko form. Ñu nekkoon 17, léegi ñu nekk 21. Ñi groupe bi nag ñi si nekka mooy man, Fat Seen, Nabu, Yangom, F Ñang, Fat Seen, Aida Sey, Anti Keru, F Ba suma wuja, Maam Tuut suma wuja, dama fa bari wuja nag. Ñooñu ñoonu ak ñoom Ndey Singaate, Ndey Jeeju, Aida Sey, Aida Seka, Ndey Aida Jobaate, ñoom Musu, ñoom ñëpp, waaw, sakkan nañ torop, torop, torop. So ñun ñëpp nag, kenn ku si nekk rek mu ngi def béy waaram. Ñoom ñëpp dañ si ànd, suñ ne nañ taxaw, ñun ñëpp ay taxaw, suñ ne nañ toog, ñun ñëpp ay toog. Nabu nag moom la ñoo gën a gërëm. Waaw, because Nabu mooy liggéey Children's Hospital, moom moo nekk si bunta bi, te mënoon na koo am di ko toppatooyee boppam wala di seet naka lam koo def wala du ko faale, waaye moom moo ko gis, wax ñu ko, call ñu, su ko defee ñu nit ñu dem jàppale ko, ut van, dal di ko load ci van bi. Suñ problème nag mooy liñ dee duñu amuñ storage, so moo tax liñ mun a indi duy mun a bari torop torop, ndi ko noonu dina mun a ëppali, waaye Angleterre xat na xat goo xam ne doo indi bagage yi teg ko si biir néeg yi. Loolu la, waaye suñ demee nii nañ jéem a góorgóorlu ut storage ak yooyu, ndax ñu mun di loadal suñ boppa container. Waaw.
Doo leen di am yéen jafe-jafe si wàllum li nga xam ne mooy wàllum bagage yi ku indi ko fii si Gambia, tax bi ak yëfi container yi ak yooyu?
Ah kañ, dinañ ko dee am. In fact, lifin biñ dee njëkk a am, jafe-jafe biñ njëkk a am mooy Children's Hospital, ñoom di nga mun a jël few items, three, four, xëy na pour benn item, waaye soo buggee jël lu mut lu ëppa four wala five, fokk nga produce a paper boo xam ne dafa wone ne danga koo indi si hospital bi, because nit ñi dañ ko dee jël, dajale ko, yóbbu ko, dem di ko jaayi. Te suñ ko jaayi jee, dañ dee gis ne seen bagaas yi, nit ñi dinañ dee xam ne Angleterre la jógee, so which means ne xëy na government bi moo leen ko dee jox pour ñu jaay ko. So moo tax ñoom daal dañ dee bugga at least loo xam ne lu wér la, loo xam ne def leen a óor ne lii ci fi mu jógee, fi mu dem, ñooñu dinañ make good use of it rather than xëy na kenn nit di ko jaay di jëriñoo xaalis bi. Ñoom loolu lañ see bañ. So ñun looloo tax noonu nañoo indi a full container, because hospital bi yëpp dañ ko dee change every 3 or every 4 months, waaye duñ ñu mun a jox loolu noonu yëpp. Foog ñu am nañ paper yu ñu laaj. Ñun nag ñu ngi nekk di toppatoo kayit yooyu noonu pour nga xam ne suñ demee dina make things easy.
Soo doon wax ak ki nga xam ne mooy ministre bi, loo koy wax, Minister of Health?
Ñu jàppale ñu, suñ ñu jàppalee, dina baax si Gambian yi, dina baax si ñun, dina baax si Gambian yi. Ndig nit ki amuloo dara lu dul sa kër, amuloo dara lu dul sa réew, te amuloo dara, balaa ngaa am dara am wér. Wér mooy the first thing. So soo amut wér, amuloo dara. So wér bu yaram bi ñun ñëpp ñoo si war a saani loxo. Lu waay am rek, ki am transom sax su ñëwee jëna ko sax minti jox ko ñi ci tëdda sax, bokk na si faj gi. Saabu, lu waay am soo ko fi indee, Dinañ make good use of it. Dañ war a fóot, dañ war a tooga, dañ war a lekka ñi fee tëdda. So loolu yëpp ku ci nekk rek foo ci munee rek soo indee sa ndoolinte, dina baax.
Yan façon yi bagage ngeen donate tey li nga xam ne mooy Edward Francis Small Teaching Hospital?
Indi nañ ay taabul yoo xam ne bedside locker lañ, ba pare indi nañ ay wheelie bin, ba pare indi nañ paan yoo xam ne dañ ci dee def lifin yi, yére yu tilim yi, suñ ko génnee yee balaa ñu koo teg si biti, so danga koo dugal si mbuus mi, waaye dafa daw, doo ci soona. Ba pare indi nañ bedside locker boo xam ne mun naa dem cross the bed pour patient bi su buggee lekka, koo xam ne munta wàcca ci lal bi mu lekka. Ba pare ñoom it nurses yi itam mun nañ koo use pour di joxe garab ngir dafa daw. So mun nga koo use def si say bagage pour dem set up drips ak yooyu yëpp.
Gis nañ ne ay toogu tamit bokk.
Waaw, ak ay toogu itam, waaw.
Mënoon ngeen a nekk ay jigéen yoo xam ne da ngeen a toog bitim réew, ñàkk a xalaat li nga xam ne mooy Gambia, o loo leen am ngeen ne xaaral ma ubbi suma own pharmacie boppa ak nu ni mel. Lan moo leen ñaax ba ngeen war a toog di xalaat health sector bi, ak ndax da ngeen xam ne lopitaan bi lii leen soxla ngeen indil leen ko? Parce que dégg nañ si kaddu bi kii mi ne bagage yi ñëw na si time bi nga xam ne time bii la ko hospital bi gën a soxla.
Waaw, loolu dëgg la, waaye ñun ñii ñëpp kenn ku si nekk li ñi ëpp si suñ biir ñu liggéey si lopitaan lañ, wala ñoo xam ne ñu ngi liggéey foofu noonu si health, social health bi, ñu ngi liggéey ak health care social workers lañ. So di nga gis ne ñun ñëpp kenn ku si nekk rek am nga foo mun a foo nekkee foo xam ne lum tuuti tuuti rek ci health sector bi lañ la mun a ooyee ne fa nga nekka. So moo tax ñun ñëpp ñu bokk a xelaat. Man mi Westfield laa doon liggéey, liggéey naa fa almost 20 years. Maa ngi fa door 1977, maa ngi bàyyi 1997. Fat Seen itam moom it nekkoon na fi, nekkoon na boori Fooñi, dem na transfer, outpost na yooyu noonu yëpp, moom itam ak ñeneen ak ñeneen. Nabu itam moom it mu ngi fa. So Nabu moom dañ ko wax a very, very big thank you with the Children's Hospital Committee. Dañ leen a wax I'm saying a very big thanks to the Children's Hospital when they allow Nabu to have access on these goods, on these stuffs to bring them to Gambia. So we have present them, and then they will see the presentation and the audio. So they will grant us to be having more stuffs to bring here, especially radiography and so on. We can have that. But those things are not so easy to be accessed unless you have a document and you have the facility or you have a certificate that you are taking it to the place that they need it.
So lan mooy sa mujj kaani kaddu ko askan bi nga xam ne ñoo ñoo seetaan?
Di gërëm ñëpp, di leen sant rek, di leen wax rek ne benn loxooy taka malaan, benn loxooy sol tubéy, waaye soo boolee loxo yi rek mun ngeen a takkante lu baree bari. So nañ booloo jàppalante, xam ne suñ wérut dëkk bi du neex. Wér ci la, wér mooy neexal dëkka, wér mooy neexal lu nekka. Soo wéree wala nga feebar, su ñoo tëgga fii sax pot doo génna soo wérut. Waaye soo wéree di nga mun a dox lu bari, di nga mun a def lu bari. Kon nag wàlli wér bu yaram bi ñun ñëpp daal nañ góorgóorlu ñu sànni ci suñ loxo. Waaw.
Kon nag mbokk yi, yéen a ko dégg, yéen a ko gis, gis ngeen bagage yi ni mu rafetee, gis ngeen bagage yi ni mu yanjee, ay toogu si la, ay li nga xam ne mooy ay dustbin si la, bagage yoo xam ne nag patients yi mun nañ ko use yëpp si la. Gambia, nañu xalaat Gambia, te it bàyyi ngiiroo bi, bàyyi ngaaroo bi. Ñii ay jigéen la nekk Birmingham, tuddee seen boppa Sotti si Def si. Sotti si Def si, yéen a ko gën a xam nu mu tudda. Loo sotti rek war a def, keneen war koo use. Kon nag loolu am na solo bu baax a baax. Nañu bàyyi xel bu baax a baax si li nga xam ne mooy Sotti si Def si la.
Bu boobaa nguuri Gambia ngeen xalaat ne am na ay nit yoo xam ne ñu ngi bàyyi li nga xam ne mooy bitim réew, ñëw di indi ay donation biir Gambia. Gars yi suñu ñëwee ngeen yaatalal leen, ubbil leen bunta yi, su ko defee ñu mun a indi bagage yu bari bari. Su ko defee nga gis ne death rate bi ak li nga xam ne mooy feebar yu bari yi nga xam ne nit yaa ngi koo am, yooyu yëpp dafa wàññeeku. Kon nag mbokk yi, seen xarit, seen mbokk Fatou Samba moo leen nekkaloon fi nga xam ne nag mooy Edward Francis Teaching Hospital. Jërë ngeen jëf bu baax a baax, ba beneen bés bu aay.